Te lu ko neex mooy am ci ab jaamam. Ndogalam yooyu mu yor nag, tey ji bokk na ci lim dogal mooy Bassirou Diomaye Faye mooy njiitum réewum Sénégal fii ak 5 at. Loolu moom sama borom dogal na ko. Dogal boobu ko Yàlla dogal nag, ñu fekke ko, moo tax ñu ñëw teew ci jataay bi ngir sante ko Yàlla ak ànd ko ak moom, wane ci suñu mbégte, ndax dañoo bokk ci ñi nga xam ne Yàlla natoo nañu, ñoo ko doon ñaan Yàlla ak di ko xeex ak di ko wax ak di ko dox ba sama borom sottal ko. Loolu moo tax tey jii ñu ñëw teew fi. Mu nekk nag jataay boo xam ne mën nañoo jàngal lu bari, parce que tey kullu juge mi ngi woon ci biir jataay bi, kullu magistrat mi ngi woon ci magistrature bi, ñëpp laay wax, ak borom galon yi, armée bi, ñëpp ñu ngi woon ci biir salle bi. Tey ñu tabbu Bassirou Diomaye Faye mu nekk maanaam kilifay képp kuy ab Sénégalais te wekku ci république. Tey Bassirou mooy sa njiit. Te ci biir koor gi rek mu nekkoon ab prisonnier boo xam ne pour nga gis ko, maanaam da ngay dem ñaan ñi nga xam ne tey moo leen yilif pour ñu may la nga gis ko. Nga xam ne ci seen kilifteef la nekkoon. Ci lu matul benn weer, suñ borom wëlbati mbir yi ba moom mu nekk seen kilifa. Loolu nag dañ ciy jàng Yàlla rek, te di ci jàng sant Yàlla, tey jàng wóolu Yàlla ak doyloo ko.